Jërë ngeen jëf. Waa Yewwi yi yàbbi la ñu ngànkoon ba yàbbi li leen tax a yebbi la mboolem yéen kay ñu xëy doon xëy yebbi ci seen xët yu njëkk. Tàmbaleeg L'Observateur mi ñu wax ne ay médiateurs yu nekk ci réew mi, ñu ràññee ci Alioune Tine, Babacar Ngom Sedima ak Ndioro Ndiaye, ñoo demoon démb ca QG bu Yewwi Askan Wi, wax ak ñoom, ñaan leen njëkk ngir ñu moytu lépp lu mën a indi fitna ci réew mi. Yéenekaay bi nañu moo waral bi ñu demee ba ay boori 11 heures ci suba, conférence des leaders bu Yewwi ci kàdduk Aïda Mbodj defub déclaration ca kanamu journaliste yi, xamle fa ne teg nañu fi suuf seen manifestation bi ñu jàppoon ba jëmmi jamono. Li ko waral, Aïda Mbodj xamle fa ne bu weesoo kilifa yi leen ko ñaan, moo di jamono ji ñu toll du jamonoy manifester, ne nit ñaa ngi waajal Tabaski gi, gone yi nekk ci examen, nit ñi di aji Màkka, te lu ci nekk dafa laajug dal. Moo tax manifester bi ñu jàppoon 29 ci weeru juin, mu di démb ci àllarba ji, reporté nañu ko ba beneen yoon. Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, wax waa L'Observateur ne keroog àjjuma 24 ci weeru juin, Babacar Ngom moo ma woo ne dafa bëgg ma gunge ko ca Touba, ñu seeti Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, dem ca moom sàkku ci moom ak médiation. Alioune Tine ne ma nangul Babacar Ngom Sedima loolee mu ma ñaan. Ca la ñu àndee dem Touba seeti xalifa bi. Bërki démb ci talaata ji, L'Observateur nee nañu it ñoom médiateur yooyee defoon nañu délégation demoon seeti ministre de l'Intérieur. Bokkoon ca délégation ba Babacar Ngom Sedima, Ndioro Ndiaye, Elimane Diouf CSA, Alain Ayadakun njiital ndi Sénégal ak Mamadou Seck. Journal bi di L'Observateur nañu ba ñu demee gisee nañu ak ministre intérieur Antoine Félix Diome, mu déglu leen, waaye nangul woon a dellu gannaaw ci interdiction manifestation bi, ndax nee na leen bu ñu autorisé manifestation bi moo di jalgati nañu article L61 bu code électoral bi, te loolee du suñu cër. Source nañu ñeenti mbir a taxawaay Yewwi Askan Wi dellu gannaaw ci la ñu bëggoon. Bi ci njëkk moo di médiation boo xam ne Alioune Tine ak Babacar Ngom ak ña ñu àndaloon def nañu ko, dem wax ak leader yu Yewwi Askan Wi, yegge leen ay message yu bàyyeekoo ci kilifa diine yu nekk ci réew mi. Ñaareel ba moo di Ousmane Sonko compagnie xam nañu ne fii ak 31 ci weeru sulet di bésub élection législative yi, mënuñu fee engagé benn bras de fer seen digg ak régime Macky Sall bi. Ñetteel bi, dafa am ci ñoom ñoo xamante ne ji yatu yoon mi ngi leen tim, ñu ci mel ne Ahmed Aïdara, Déthié Fall ak compagnie. Bu ñu duggaatoon tey ji ci ab defante ba ñu jàpp leen, bu ñu moytuwul élection législative yi ci biir kaso bi la leen di fekk. Ñeenteel ba di ñoom waa Yewwi ni ñu bëgg a xeexee ak régime bu Macky Sall bi, waa Wallu Sénégal ànduñu ci. Yéenekaay bi nañu yii moo tax ba Ousmane Sonko mi doon wax naan 29 ci weeru juin Macky Sall dana ma jàpp baa mu rey ma, ñaar yooyee mu doon wax yépp benn amu ci, ndax manifestation gi mujjuta am. Ab concert de casserole la Ousmane Sonko woote tey ci guddi, maanaam ak roube national. Sud Quotidien nañu waa Yewwi tegg nañu seen tànk ba noppi nag xamle beneen concert casserole, ay corneille wataki mbii bi vuvuzela yu ñu woote tey ji ci ngoon, maanaam waa Yewwi dañuy dàbbaliwaat tey ci ngoon roube national gi ñu fi woote woon keroog. Walf Quotidien di ñu ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind moom journal bu Front de Terre bi moo di Yewwi génnewaat na bool yeeg palaati weñ yeeg xotti poti weñ yi. Waaye Yewwi Askan Wi ak ni ñu delloo ginnaaw démb, Direct News li mu ci bëgg a xam moo di ndax dañoo dellu gannaaw dëgg-dëgg am ndax stratégie la bu ñu teg. La si ne kay ne ko dañoo dellu gannaaw, reculade da Yewwi, noonee la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk. Enquête dina kay nañu ak dellu gannaaw am na ci naam, waaye ay calcul politique it am na ci. Waxi Ousmane Sonko yi ci xët mu njëkk Enquête mel ne lu koy dëggal. Ousmane Sonko nee na am nañu yeneen xeeti pexe xeex yooyu jël nañu ko. Le Quotidien nañu moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, dëggal na démb ne ñoom waa Yewwi danañu bokk ci élection législative yi. Les Échos bind na waa Yewwi Askan Wi def nañu ñaari virage yu gaaw te yéeme. Bi ci njëkk moo di manifestation bi ñu woote woon démb ci àllarba ji, ne woon ñu am autorisation ñu ñàkk autorisation la ñu ca yamale, danañu amal seen manifester gi, ca mujjantal ga dañu ko fomm. Ñaareelu virage bi ñu def mooy dañoo taxawoon ñëpp di leen dégg, ñu ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote di am ci réew mi. Léegi nag nangu nañ ne élection législative dina am ci réew mi, ba xamle ne ñoo nga ca biir. Journal lay fo nañu Sonko ak compagnie calmé nañu jeu bi, bàyyi nañu seen manifestation gi ñu nasoon démb, woote ab concert de casserole tey ji bu 20 heures jotee. Gi la yoon nag roube national gi du doon 10 minutes waaye 30 minutes la, maanaam 20 heures la bëgg ñu tàmbali ko, jeexal ko 20 heures et demi. Le mandat nañu Yewwi calmé nañu jeu bi, waaye nag bàyyi wuñu seen casserole yi. Souleymane Ndiaye, secrétaire général bu parti bii di Synergie pour un développement durable, S2D yoonu naataange, ni ñu ci biir yéenekaay bi concert de casserole moom yëfi xale la, xale yee ko moom, xale yee koy fowe, te seen concert de casserole gi ñu fi woote woon bu yàggul wane na ko. Directeur des infrastructures aéroportuaires yi di Souleymane Ndiaye dolli ci ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi dogal bi ñu jël wane ne ñoo ngi xaw a responsable tuuti, rawatina nag ci li ñëpp bokk mu di cohésion sociale bi. Waaye nag li leen tax a teggi seen tànk, li leen tax a dellu gannaaw moo di dem nañu ba xam xel ne liñ jën jéem du sotti, buñ ci duggee dañuy lajji, moo leen tax a dellu gannaaw. Ma dellu gannaaw ba ci journal Libération. Bébé Aïda di xale bi ñu fi enlevé woon ci diwaanu Pikine, yéenekaay bi nee nañu ndaw si defoon loole mu di ki enlevé woon bébé Aïda, li mu waxoon enquêteurs yi ndekete lu ca bari du dëgg. Benn moo di daf leen ne woon Sira Dramé la tudd, tuddul Sira Dramé, Sira Diallo la tudd, du it ab Gambien, Sénégal gii la fekk baax. Te li mu def lu mu waajal la, ndax ci téléphone am fekk nañ fa ay photo yu xale yu bari, gis nañu it waxtaan wu mu doon waxtaan ak jëkkëram ju nekk ci bitim réew, juy wane ne ay pexem su sotti woon day yóbbu bébé Aïda.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar Assemblée nationale ak président Moustapha Niass mi tàggatoo tey ji ak ñoom ginnaaw 10 at ci boppu penc mi, waaye it penc mi ci boppam di jeexal juróomeelu atam mandat bi. Kon xew wi ak tàggatoo gi ci teewaayu naataangoom moom président Niass bu Côte d'Ivoire lay doon. Sëñ bi Kago moom la ñu kon def lii di hôte d'honneur bi. Wàllu xibaar bokk na ci mbiram force spéciale di ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo jamono yi ci wàllu yoon, toppee leen ay yàqu-yàqu yu nu nasoon. Bokk na ci lu ci mel ni Cap des Biches ak la ñeel installation yu Senelec. Kenn ci ñoom ñu teg ko loxo, ay njabootam ñoo yëglu daa feebar. Benn bi ci topp ànduñu ci ne loola ñu ko jiiñ def na ko. Mu ngi fekk baax ci Daaru Muxti, sëñ Papa Amadou Seck. Tere gi ñeel doxab waa fédération syndicale de la santé ñu namoon ab marche tey ci Ndakaaru, préfet lankal leen ko, ñu soppar ñu ko dajaloo ñu ne ci kanam tuuti ci biir hôpital Fann lay doon. Ñoom ñooñu di F2S ak seen njiit Cheikh Seck, seen porte parole, la ñuy ñaawlu mooy nguur gi ak la mu bañ a wàccoo ñu ne ak la mu diggee woon ak ñoom. Tabaski gi ak bis bi jàpp nañu ko fii ci Sénégal. Commission bi ginnaaw bi nu seenoo weer wi démb ca gisuñu ko fenn ci réew mi. Incha Allah 10 fan ci weeru sulet la ñuy tabaski Sénégal. Naka noonu it waa Touba, commission ba fa noonu leen ko gisee, waaye jàpp leen ni coordination des musulmans bu Sénégal ñoom it daal dinañu seenu ba jàpp ne feeñ na Arabie Saoudite, Arafa 8 fan bu nu xëyee ñoom ci.
Alaaji Assane, dañu koy daal di door rek wàllu basketball ak xibaar yu ñeel suñu équipe nationale di waajal lii di troisième fenêtre qualification Coupe du monde 2023. Troisième fenêtre googule di tournoi bi danañ ko daal di amal ca Alexandrie niki ëllëg nag la ñu koy daal di door. Suñu gaynde yi sax ñoom ëllëg seen match bu njëkk seen diggante ak Égypte lay daal di doon. Jàppale nag ñoom gannaaw voyage bu métti bi nga xam te jot nañ ko amal, daal nañ amal seen séance d'entraînement bu njëkk foofu la ca Alexandrie. Gannaaw bañ fa yegsee tey jii sax, incha Allah dinañ amal itam geneen séance d'entraînement. Fàttali nag Sénégal moom ci fenêtre 2 bi nga xam ne ñu ko doon amal fii nii ci Ndakaaru jotoon naa am ndam ci diggante ak Égypte 75 à 57, am itam beneen ndam ci diggam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Kenya. Sénégal nag jotoon na tamit gagné beneen équipe bi nga xamante ni moom moo di RDC. Jàppale ni RDC plutôt moom dana tas ak Sénégal ci googule tournoi. Sénégal kon bokk ci fenêtre bi amoon na ndam ci digganteem ak Égypte ak itam ñii di waa Kenya. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu footballu jigéen ñi ca Rabat ca Maroc. Foofu la ñuy daal di amal li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations. Suñu gaynde yu jigéen ñi ñoom danañu amal seen match bu njëkk 3 fan ci weeru juillet seen digg ak Ouganda. Match ouverture bi nag diggante Maroc lay daal di doon ak ñi di waa Burkina Faso. Burkina Faso di kenn si équipe bi nga xamante ne Sénégal dana daal di tas ak ñoom mooy ci googule tournoi. Ñoom nag gulet ñuy daal di ñëw ci Coupe d'Afrique jigéen bu ñu jagleel lii di senior yi. Ki di seen entraîneur di Pascal Sawadogo moom nag yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko gannaaw ba mu jokkoo ak ñun foofu la ca Rabat bi nga xamante ne foofu la nekk ak équipe am.
Nous participons pour la première fois à cette Coupe d'Afrique.
Bii mooy bu njëkk ñuy bokk ci Coupe d'Afrique ci wàllu jigéen ñi. Waajal nañ ko nag, rawatina fële ca Burkina Faso. Yegsi nañu ci Casablanca démb laata ñuy utal si Rabat. Équipe bi ak jumtukaay yi nga xam si nag moom la ñu yamoo, moom la ñu daal di waajale. Wàccaay nag yu mucc ayib la ñu def. Football ab Coupe d'Afrique ci bu njëkk lu ñuy lu ñëpp di yàkkamte lay doon, waaye tamit mbir la moo xam si du yomb benn yoon, ndax li ñuy xaar ci yow day bari. Moo tax ba fii duñu xam naka lay demee, waaye lu ci mën di am daal bég nañ ci liñ fi teew.
Comment ça va se passer, mais en tout cas on est content d'être là.
Ci seen ñaareelu match bi di ngeen daje ak Sénégal mi amal ñaareelu kanam, lan nga xalaat ci gaynde yu Sénégal?
Contre le Sénégal.
Waaw, Sénégal mën nañ ñi daanaka ñëpp moom lañ jox bopp, waaye ñun moom liñ fi teew rek daanaka tax nañu ni am nañ ci yaakaar bu baax ba noppi. Moo tax ba dinañ def suñu kemtulaay kàttan ba li ñëpp di xaar ñu def ko, waaye nag terewul dinañ bàyyi xel bu baax a baax équipe yi nar a jaamaar lool. Sénégal ku nekk xam na ni jongante na ay match xaritoo yoo xam ne si ay équipe yu baax lañ ci dajeel, waaye nag ba fii terewul ne dinañ taxaw temm man cee dem ba jeex.
Le Sénégal part favori. Mais nous aussi, on a toujours un petit mot à dire.
Sénégal Burkina Faso danañ ko daal di amal 5 fan ci weeru juillet ci bu 17h jotee. Match bu mujj bi nag suñu digg ak Maroc ñu ko daal di organisé 8 fan ba tey ci weeru juillet. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee Coupe du monde bi nga xam ne moom lañ jagleel góor ñi, Sénégal bokk ca Qatar 2022. Yaya Touré doonoon ni jamono capitaine bu équipe nationale bu Côte d'Ivoire, gannaaw waxtaan bi nga xam te ne seq na ko démb ak waa RFI, la mu xam gis ko yi tamit moo di Sénégal gi war naa mën a amal coupe du monde bu baax.
Moom la Yaya Touré daal di wax, waaye nee na Sénégal bu mu xeeb équipe bi nga xamante ni moom moo di Équateur ak itam ñii di waa Qatar. Jàpp nag groupe boobu ka fay favori moom moo di Pays-Bas. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax moo di moom jàpp ni tamit Cameroun ak Ghana war nañoo génn lu mu gàtt gàtt ci wàllu premier tour ci googule Coupe du monde Qatar 2022. FIFA moom tàmbale na di jaay li nga xam te ni moo di billet Coupe du monde yi, maanaam ko fa bëgg a dem. Jàpp ne tolloog 1 800 000 billets jot nañu ko kon boo ko jaay. Am itam geneen pàcc bi nga xam ne dañ ko daal di ubbi 5 fan ci weeru juillet ngir daal di jaayaat li nga xam te daal moo di billet yi. Waaye jaay gi nga xam ne moom lañ koy jaay, maanaam ku njëkk a ñëw rek daal di am sa billet. Lu ko mooy système yi nga xam te moom lañ doon amal di système tirage au sort bi, dañu ko daal di bàyyi. Fi mu toll nii nag, lu tolloo ko 3 millions de billets moom moo daal di disponible pour Coupe du monde Qatar 2022. 2 millions billets yi nag moom, fi mu toll nii mettre nañ ko en vente. Beneen million bi daje billet dañ ko jël réservé ko pour waa FIFA ak itam ñi nga xam te daal ñoo di seen partenaire di sponsor yeeg lu ni mel. Wàllum jënd ak jaayum joueur yi di transfert, kii di Romelu Lukaku moom daal na delluwaat Inter Milan. Moom mi nga xamante ni doomu Belgique la di ab attaquant, dal na baw Chelsea gannaaw benn at bi nga xam ne jot na ko faa def ci lu tollook 115 million. Lukaku nag moom, Inter ko nga xam ne fa daal delluwaat, mën nañoo jàpp ne daal Chelsea dañu ko daal di abale, di prêt bi nag mi ngi toll ci 8 millions d'euros. Leneen li nga xam ne mën nañu ko wax ci jënd ak jaayu joueur yi di Tolisso, moom mi nga xam te ni doomu France la nekk ca Bayern de Munich, daal dina bawaat équipe boobu nga xam ne di Bayern Munich, fas yéene dellu si fi nga xam te moo di Lyon. Waaye lépp nag tey jii lay daal di leer gannaaw lii di visite médicale bi nga xam te ne dañ ko daal di amal ci biir journée bi, Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Joueur yi moom ak toxu geeg njaay mi mun leen yem ci xibaar bi rek ca ba xaalis beeg montant yi. Damay ragal bis nga wax fi montant xëy xëy démissionné.
Ah, ma nga noonu.
Football yi, football yi.
Ku ci dégg Sadio Mané rek. Sadio Mané 700 et quelques millions par mois lay fayee ko.
Mu nga Macha Allah.
Macha Allah, bëri. Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Mi ngi noonu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Talaata ji weesu, ay cinéaste ak ay kàngam ci wàllu cinéma sénégalais bi ñoom ñoo teewee ca Place du Souvenir cérémonie remise de diplôme 20 ci ay ndaw yu tukkee ci promotion 2021 programme bi ñu dippee ab court métrage. Bokk na ci ñoom ki di Kenza Madera nekk ci wàllu réalisation bi.
Ah, jàngal nañu lu bëri parce que dañoo àndoon ak ay formateurs yi nga xam ne ñu bëri expérience, ñu partagé loolu yëpp ak ñun. Film bi ci Yaakaar lay wax, actrice principale di Yaakaar la tudd. Ci biir film bi moom nag dafa réeral doomam, da koy dafa xaw a mystique, da koy oo ci biir ay gént pour jéem ko guider, andiwaat ko ci mu dellu ci moom quoi. Li tax mu mën a am, c'est que dafa def benn pacte ak benn rabu garab bi, garabu guy bi nekk ci dëkkam. Rab boobu la defal pacte involontaire, xam ne teyu ko parce que xale la woon. Rab boobu permettre ko nag muy gis doomam ci ay gént.
Ab court métrage di ab programme de formation kon bi Oumar Sall daal di taxawal atum 2014, moom mi jiite Cinécap, daal di nañ produire lu tollook 15 film boobu ak léegi.
Li ñu nga xam ni moom la ñu am ci budget pour war a former, war a produire, parce que bu doon suñ sago 10 film la ñuy produire, amuñu ko, duñu ko am. Mais li ñu am danañ ci góorgóorlu ba at bu ne jëm jëmmal lu mat juróom-benni court métrage. Moo ñuy taxaw permettre aussi ñu mën a continuer session yi. Mais nekkul loo xam ni dafa yomb, dafa metti lool, parce que lépp dañ ko def ci li ñuy tuddee gratuité. Mooy maanaam ndaw yi dañuy am film gratuitement, dañuy am bourse gratuitement, étranger dañ leen di héberger gratuitement. Kon lu war a metti la si ñun ñu koy def, mais ñoo ngi sant suñ borom parce que amal nit njëriñ dafa nekk loo xam ne dafa baax si dundu doomu aadama. Mais li ñuy def aussi dafa bokk si li ñuy wax tabax le capital humain. Mooy maanaam tabax bâtiment baax na, waaye tabax ay nit aussi dafa nekk loo xam ne dafa am solo, te ëpp court métrage am si taxawaay. Beneen bi muy wax si financement yi, donc ñun duñu def aussi appel parce que suñu président mooy président de l'Union africaine, de l'UA. Dañu ko wax ni que aussi di ko ñaan si feuille de route am, di ko yóbbante suñu ministre, mooy maanaam dañu war a taxaw si cadre RSE, les géants du numérique, ñoo xam ni tey ñi ngi fi am ay opportunité effectivement yi ñuy joxe, mais dañuy am ay responsabilité, parce que dama ko jaare si téléphone mobile bi pour wax nan la ñu war a taxawoo ndaw yi. Mais ñooñu duñu war a jël seen RSE pour mën a dimbali la ñuy wax formation ak éducation ci Afrique.
Cérémonie bi newoon na itam occasion ngir lancer prochaine session 2022 programme ëpp cours bi nga xam ne Youma Fall di ministre conseiller ca présidence moo nar a doon marraine bi. Ba tey ci cinéma bi, alxames bi la ñuy amal cérémonie ouverture festival de cinéma Les Teranga, ñetteeli édition ci ren. Cérémonie bi ñu jàpp ko bu 10 heures jotee ca Grand Théâtre.